Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Cheikh Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di siyaare mbokk taalibe yi yëpp, di rafetlu teewaay bi, jotaay bi, di sant ci teewaay bi, ndax day bis boo xamee ne bis bu rëy rëy ci lislaam. Lislaam ci la amee woon ndam, di bis boo xamee ni bu ja ndam liñ ci suñu boobu defal moo waral lislaam nekk fi ba tey. Bu ndam amul woon, bu esegoon bis bi, lislaam dootu am ci kaw suuf. Kon bis boobu bis bu rëy rëy la. Li ñuy wax indépendance, feetu indépendance yi ñuy wax, moom bis bi mooy indépendance bu lislaam. Bu bi mu jàllee moo tax islam nekk fi ba léegi, waaye bu jàllul woon rek lislaam du fi nekk. Kon bis la boo xamee ni bis bu mat a bàyyi xel la, di bis bu suñ boroom gërëm lool, ndax ña ko doon taxawee daa wax ne leen a gërëm ba wax leen li leen gërëm naa leen gërëm loo xamee ne day lu leen neexati ci àdduna sax mën ngeen ko def. Man Yàlla suñu boroom toppatuma leen dara. Lu nit njort rek ni su ko defee suñu boroom mën na koo teg ay daan, nee leen yéen su ngeen ko defee dara lu leen ci fekk ngir darajey bis bi ñu taxawe woon. Sabab bi nag lu gudd la, waaye dañ ci leeral tuuti, ndax ku ne xam na ni ngën ji mbindeef Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu bàyyi ko Makkatal Mukarrama dem Madinatu Munawwara ngir sonal gi ñu ko sonal, bi mu leen ni doog a woo ci lislaam ba jot digal ci boromam ni ko mën ngaa to bàyyi ko Makka gi dem Madinatu Munawwara, li ñuy wax gàddaay, mu def ko. Mu gàddaay dem ba sunu borom dooleel ko foofee mu nekk ca Madinatu Munawwara. Alal leen amoon ñu bàyyi ko Makka, yéefar yi jël ko, jël lépp, jël seen alal, jël seeni kër, jël seeni tool, waaye lislaam jaral na leen ñu bàyyi fa loolu lépp. Ba sunu borom nee ñu def ñu ne fa ab diir ba sunu borom dimbali leen ñu am kàttan, am doole. Ñu yëg ni waa Makka at mu jot dañuy dem Saam, fee ñu wax Syrie, def karawaan bu mag boo xamee ni capitaliste yi gën a mag ca Makka dañuy dajale seen alal jëpp ak ay gillem yu bari ak i soldaar ñoo xam ne ñooy gàdde marchandise bi, ñu dem jëndi Saam marchandise indiwaat ko Makka. Yéen bi yëg ni njëg moomu bàyyi ko na Makka ba bàyyi mi ngi bàyyi ko Saam war a del si Makkatal Mukarrama. Abu ki ñuy wax Abu Sufyaan moom moo jiite woon njëg moom yi. Sun boobu xamal ko ni ko nag loo jëlee ci yéefar yi rek lew na la doom, ndax seen alal jën jëloon ci yéen kat, boo jëlee seen alal ji du tax sax ngeen fay ko, waaye li ngeen ci mën a am loo xam ne dana leen dimbali. Bi mu yëgee loola daal di yónni ñaari saxaaba ci saxaaba yi neen dem leen ngeen gëstu ma njëg ma fu njëg moom fu mu toll. Bi ñu dikkee ba agsi ci teen yooyu nekk wetu Badar, ñu ngi kaaloo yu weex war ci ay fas. Bi ñu dikkee fekk nañ fa ñaari xale yu jigéen yoo xam ne kenn ki da ko yoreel bor war koo fay, mu koy fayee ko, mu ne ko yoraguma xaalis, waaye njëg mi jóge Saam dañ war agsi ci fan yi di ñëw, bu agsee danaa ci liggéey fay la. Ñooñu kon xam ne njëg maa ngi ñëw. Ñooñu daal di wàññi ko waat dem ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir wax xibaar boobu yi. Fekk na Abu Sufyaan it ku muusoon na te yeewu lool, daana gëstu mbir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal fay ñëw laaj leen ñu ko am na ñu fi ñëw nu ñu mel, ñun dañoo kaalawoo yu weex tàll war ci ay fas, waaye seeni bët kenn gisu ko seen kanam. Maa di jël nefere giléem gi daal koy moqañ, bi ko moqañee fekk ci xooxu tàndarma. Mu ne kon ñii ñooñu waa Medina la, ndax Medina dafa bari tàndarma ba seen bàyyi mooy sax tàndarma la ñuy lekk. Daal ni kon ñooñi Yonent bi moo leen yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Daal di yeble nag sa Makka leen nag bu ngeen yeexee rek Yonent bi danañu kar nangu suñu alal jëpp. Nga ne ba ko xaymaa ñu ngi tolloon ci 70,000 dinaar ci jamono boobu, nga xam ne bu doon jamono bi danaan ay milliards yu milliards yu bare bare la. Gëléem yi kenn xamul nu mu toll, yëpp yëpp dund ak marchandise. Ba mu ko yëgee nag la daal di xool nu mu rawalee njëg ma, Bi jullit yi jógee it di dem, sunu borom xamal na yonent bi ni ko njëg ma de raw na, waaye ñoom ñu ngi doon waaj di ñëw. Ndax li waral loola, ku ñuy wax Atika bàjjal na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa mos a gént gént gu yéeme ne dafa gént bis benn waay jóge ca xur wa, daw yéeg ba ca montagne ci buntu dëkk ba, daal di yuuxu, daal di yuuxu ca kaw fa baatam yam, daal ni: "Ee yéen waa Makka, bu ngeen fi toogee fii ak 3 fan, yéen ñëpp na ngeen génn dem fa ngeen dee ji, fa ngeen di faatoo ji." Mbooloo mi topp ko, mu daw ba ca buntu Kaaba ga, mu waxaat wax jooji, ñu daw topp ko, mu yéeg ba ca doj wa ñuy tuddee Abu Xuways, daal koy wax, daal di waxaat wax jooji. Bi mu waxee loolu, daal di jël wenn xeer wu mag aw bolok sànni ko, xeer wi di riir di riir ba agsi suuf, daanu tasaaroo. Amul génn kër ci Màkka gu dul xeer woowu dugg na fa. Gént gi bi mu xëyee wax ko Nu'aym, mu Nu'aym wax ko Abdullahi, ñu leen gént googu na ngeen ko nëbbu, bu leen ko wax kenn. Léegi ñu koy nettali, di ko nettali ba gént gi siiw ci Màkka. Abu Jahlin daal dajeek Abbas, ni ko Abbas ne bàyyi la ci yonent bi, ni ko Aatika géntu ko Aatika nag. Mun ko Aatika lu mu gént? Aatika géntul dara. Mun ko ah kay, Aatika am na lu mu gént, wax leen ko. Aatika moom bàyyi la ci yonent bi, ni ko nag waaye fii ak 3 fan li mu wax bu amul, danañ bind ab téere wékk ko ci kaaba gi, wax ni yéen waa Banu Haasim yéenay giir gi dàq wax lu dëgg ci Makka. Dégg nga loolu? Abbas wax ko dara rek, daal di noppi. Ba mu demee nag, jigéen ñi Banu Haasim daal di koy dégg, daal di mer, ne ko nag yow tax nga Abu Jahlin xas ñu xas woo xam ne suñu giir gépp la ko xas. Muy leen baax na, danaa fayu. Waaye bi 3 fan yi di mat nag, ca la tombe ki Abu Jahlin yónni woon, muy Abu Damdama moom yi nga xam ne bi ko Abu Sufyaan yónnee ni ko demal nga ni waa Makka ñu waaj, mu agsi. Bi muy ñëw nag daa dagg nopp yi, dagg yaram wi, xotti yëre yi, xalam ko si suuf si, garaaw daal di garaawal yëf yi, daal di ñëw yuuxu ni leen waa Makka bu ngeen yeexee yonent bi dana jël suñu alal jëpp, ndax song nanu. Daw ci buntu Kaaba ga wax ko, daw yéeg ca doj wa wax ko, ñu xam ne kon gént gi Aatika géntoon dëgg la. Bi waa Makka takkee nag di dem, Abu Jahlin, Abu Sufyaan jël tefes gi, leeru tefes gi, daal di rawale marchandise, daa mu yonoon àll boobu. Léegi bi ñu yëgee nag njëg mi raw na, ñu nar a wàññi ko, am ci ñoom ñoo xam ne dañ ne duñ wàññi ko, nañ dem xeex ak ñoom. Kenn rek moo ci ñëwul, muy Abu Lahab di bàyyi ci yonent bi, waaye benn waay la yabaloon boo xam ne da ko yoreloon bor, mun ko damay demal ca guerre ba fayee ko ko bor bi. Kon loola moo sabab xare Badar gii, muy weeru koor nag, 17 fan ci weeru koor, di bis boo xamee ni bis bu doy waar la, ndax boobu jullit yi bari wuñu, néew nañu, te yéefar yi bari nañ lool, toll nañ ci 1000, ñee toll ci 313. Nga xam ne bu leen xaymaa kenn ku nekk mooy xeex ak ñetti nit, ba nopp danoo woor te ñee wóorunu, ci naaj wu tàng jër ca Badar, ba sunu boobu defal leen ci ndam loolu mu leen ci defal. Kon bis boobu yi suñ ko dee màggal, ku ci teew rek sa xel war naa dal ci ni suñu boobu dana dimbali, ndax seen daraja, daraja yu rëy lañ yor nag ñooñu, ndax wax na ne seen fas yi fuurit ma cay génn, may génne ca gémmiñu fas ya, boo ko peeseeg jëfi wàllu kaamil mu wat ko. Ñooña bari nañ daraja. Bi ñu faatoo, yent bi dañ leen suul noonu, bu leen jullee, bu leen sàng, bu leen sàng. 14 ya ca faatu yëpp, 14 ñoo ci faatu ci xare ba, lu ñuy rëy rëy 14 rek a ci faatu. Ñu rey yéefar yi lu bare bare, jàpp ci 70, 70 yóbbu. Kon bis la boo xamee ni ku suñu boobu defal tawfeex rek moo ko mën a xam, ndax am na ñoo xam ne fi ne boo leen damay màggal Badar, dan naa la luy Badar, ndax man bay na ñu mën wax ni man leen tey damaa nekk ci Badar gi, ñuy laaj lan mooy Badar, nga xam ne xamuñu ko sax, te ay jullit lañ de, waaye dañoo umpale lu bari rek. Kon ñi ko xam nañ xam ne nañ am ne tawfeex lañu. Ñoom Sëñ Tuubaa nag wax na ci ñoom lu bare bari ba bind xasida, di xasida ak asmaa ahlu badrin, xasida gu doy waar te bari doole lool. Nga xam ne moom dañuy wax ne ñu jàng gi sax nag moom kiimaan la, moom di ko yër rek, am ko di ko yër te di ko parfum fonk ko, moom doy na ci sëkk. Waaw, moom day xasida koo xam ne waaw moom dafa kiimaane. Am na benn waaye boo xam ne ko daan jàng rek, baax la, daan jàng asmaaw ba dem ba toll ci fenn, waaye bis da koy jàng rek, maanaam ku mu tudd ci gaañ rek Kooku ni cëpp ci kanamam ak nag melokaan moom meloon ca Badar, daa mujj daw ba fa xasida ak lépp rek. Waaw, loolu kéemaan la sëñ bi. Asma waaw, si Yàlla si Yàlla moom daa bokk ca gaañe, xam nga ne. Waaye loola war na ni ñu am daraja la ñoo xam ne foo leen wooyee ñu ñëw. Moo tax di ko jàng ci barab sax léeg-léeg nag xawuta wóor daal, lu ñu wóor waaye xawuta wóor moom, ndax ñoom dañu ay kilifa yoo xam ne foo leen woowee dana seeni nopp daa neex lool te danoo gaaw. La Cheikh Ibra doon wax ni waa doom dee leen woo ci lu ko jar, ndax maa gën a gaaw melax gu fëkk te du ma wuute. Cheikh Ibra loolu daal wax. Waaw, mu ne moo tax dee leen woo ci lu ko jar, ndax maa gën a gaaw melax gu ni tay dem te du ma wuute, foo ma woo rek teew naa. Waaw, kon ñooñu moom foo leen woowee rek dañuy daal di agsi. Waaw, kon nag Yàlla nañu suñu borom taas ci seen barke, di ñaanal Sëñ Aliou mi nga xam ne moo ko doon taxawee, ñu suñu borom guddal fanam, ndax moom li ma doon wax Sëñ Balla mu baax mi léegi rek, ma ne ko Sëñ Aliou ku suñu borom defal tawfiix la. Waaw, mu ne moom kay daa moom mu ne moom kat daa day borom cër ba noppi dëxëñu rek. Man ko waaw, waaye noonu la mën a mel. Man koy tax mu mel noonu nag mooy ña de Sëñ Tuubaa du ko dimbali, ndax nit ki moom su fekkee suñu borom dimbali na ko ba mu dëdd àdduna rek, àdduna soo ko dëddoo faaw am lu feeñ ci yow moom, ndax àdduna dafa neex de sëñ bi, àdduna dafa neex lool lool, waaye ku suñu moom dimbali ba nga dëdd ko faaw mbir feeñ, saa boo ko dëddoo rek mbir feeñ. Waaw, moom daa bokk ci ñooñu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na mënees su ko wax ci jotaay, waaye ñoo ngi koy sant, di sant mbokk taalibe yi ñu àndal it, nga xam ne ñoom bi ñu yëgee bis bi man leen dama ciy teew, danoo bàyyi seen yitte yëpp ànd ak ñun. Taxawee gi ñu koy taxawee fële nag moo waral sax nag ñu xaw a guddee agsi, waaye dañ leen nekkaloon foofu rek ngeen nekkal ñu fii. Ñoo ngi leen ci sant. Xasida yi ñu fi jàng nag, nga xam ne Sëñ Tuubaa daa wax ni moo xeeti jaamu Yàlla yëpp ak bu mu mën a doon, sama xasida yi kawe na ko. Kon waa asma ahlu, waa ahlu badrin buñ leen di defal màggal gii di jàng xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ñoom moo leen gënal leen loolu mooy dox. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ne sama xasida yi ñuy ñëw di aj Màkka di siyaare ji Yàlla suñu borom, sama xasida yi la suñu borom du jël di faj seeni aajo, ci lay fajee seeni aajo ñooy siyaare ji Màkkatal Mukarrama. Xasida yi wax nañ ne xasidati faaqat xasaayidal kiram, wax ne sama genn xasida moo gën a kawe xasida yu tedd yëpp. Nga xam ne kon xasida amoon na, waaye bi sëñ bi ñëwee ba indi baatu xasida, ci la xasida doo ko am barke. Waaye bu njëkk nit ñi daan nañ woy gaa yi Yàlla daan nañ ay xasida, waaye bi sëñ bi wooyee xasida ci lañ doog a xam ne xasida am na barke. Kon noo ngi leen di sant te leen jéggulu, di siyaare nag suñu jëwriñ yi ñu fekk, sëñ Abdoulahi Thiam Murid Sadix Baye Fall ak sëñ Jibi Baye Fall mi ak Murid Sadix, ñu ngi leen di siyaare, di ñaan suñu borom mooy ñu fekk waa ko déwén, te buñ koy fekke kenn bañ a manqué, ci barke borom Tuubaa, ci barke waa ahlu badrin, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, sant nañ ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Luy nuru caaxaan rek amu ci, ndax malaaka du jëm ci dara loo xamee ni ay caaxaan da caa nekk. Mu del waxaat ni wajxal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saalihaatin la tazaalu naamiyaat ci nuuru daare ni. Suñu boobu defal na ko bindam muy baaxiyaatu saalihaat. Baaxiyaatu saalihaat nag ku ne xam nañ lu am doole la, xeeti awraat la yoo xam ne nit ki dana toog ba mu yàgg di ko def. Am na ci bu ñuy wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Am na ñuy wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Nga xam ne bi ma njëkk a wax rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko wax 100 yoon ci bis, ñu jéggal say bàkkaar. Nee na bàkkaar yi doon te toll nañ duusi géej gi, nee na nu mu bëri bëri leen la ko jéggal. Sëñ Tuubaa yi nag suñu boobu defal na ko mbindam yi, mbindam mu mel ne baaxiyaatu saalihaat. Del waxaat ni wa bi kitaabati lahu xut maa yasit masaratan ladayka yaa baaxi masit. Nee na ay bindam nday yokk Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mbégte. Nee na mbindam nday yokk mbégteem Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Del waxaat ko ni ko yaaban midaadiya jaxalta kadima man maahu xat sahidu min xudama. Nee na sama daa ji mu doon bindee, suñ boobu moo ko def mu mel ni deret ñi dee ci jihaad yi. Muy wax lu badri nag, ñu doon wax léegi, ñu wax ni seen fóoytu fas yi gën a ci giwuñ ci fas yi, boo ko peesee ak jëfi wàlliw mu wat ko. Sëñ Tuubaa nee na sama daa ji mooy tolloog seen deret nag moom. Dégg nga wax bi?
Mu ni waj'al kitaabati ilayka qaida waj'al xayaati lin nabi faida. Ne samay bind day womatee jëme ci Yàlla sunu borom. Waj'al kitaabati ilayka qaida waj'al xayaati lin nabi faida. Nee na samay bind day womat nit ki di ko jëme ci Yàlla sunu borom, ba noppi day def dundug nit ki muy la am njariñ. Dellu waxaat ne waj'al xuruufi muxjisaatin uxirat wa xayra xayraatin ladayka duxirat. Nee na samay bind ci kiimaane yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu bokk. Waaye nee daa yéex a ñëw nag. Daane loolu dañ ci xamee lu bare bi alxuraan muxjisa la. Naka noonu xarug weer wa nga xam ne yonent bi da koo xaroon weer wi muxjisa la, kiimaan la. Ndax wan saqal xamar alxuraan moo ko wax. Naka noonu wax loo gi mu wax loo woon kéwal gi te Sëñ Tuubaa indi ko ni zab yu ñu kalim ca kiimaan yi la bokk. Ni yooyu nekkee kiimaan nag, nee na noonu la mbindum sëriñ bi nekkee kiimaan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kiimaan gu rëy sax. Nee na suñu boobu da koo dencoon, moo tax feeñu woon ci jamono boobu, waaye daa bàyyi ba jamono bii mu feeñal ko. Waaye mënoon naa feeñ ci jamono boobu, bindum sëñ bi mënoon naa feeñ jamono yonent bi, bokk ci kiimaan yooyu yi ma wax, waaye nee suñu borom da koo dencal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax kon faaw mbind mi dana yéeme. Mu ni waat wàccal xaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami. Nee na mbindam mooy gën gi jaamu Yàlla suñu borom. Ne sëñ bi nee na xasidaam yi, ne jaamu Yàlla yëpp, nee na xasida yi moo ci gën. Dellu waxaat ne wàccal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli. Nee na mbindam mi ngi mel ne mboolem yonent yëpp. Nee na suñu borom may na ko it yoolub yonent yëpp. Del waxaat ne wajal tawaalif ya misla mursidi wa badani saxex wa xal bi arsidi. Nee na suñu borom def na sama mbind mi mu mel ne mursid. Mursid nag mooy koo xamee ni daa defaru ba ku mu ni jàkk sax nga defaru, ku mu xool nga defaru, loolu mooy mursid. Nee na wajal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ila maahi ahab. Nee na mbindam moom la Yàlla sunu borom gën a bëgg ci mboolem mbind yëpp nag, naka noonu it yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Del waxaat ne wajal xuruufiya bihi ridaaka yaa man radita anhu is ardaaka. Nee na bindam yëpp la suñu borom gërëm, lu mu bind rek suñu borom gërëm na ko. Nee na araf yeeg yëpp, araf bu ci nekk day làq ngërëmul Yàlla suñu borom. Wajal kitaabati wa xawli indaka xaqal yaqini fooxatan junika. Xaqu yaqin nag, ni nga xam ne alxuraan aqul yaqin la, nga xam ne alxuraan ko ni inna haza lahu aqul yaqin, sëñ bi nee na bindam it aqul yaqin la. Del waxaat ne wàcc al kitaabati ya fawqa nafli fatihatan li xayri kulli xufli. Nee na sama mbind mi kawe na gépp naafila, te naafila nag njariñ la, njariñ yëpp kenn su ko takk. Nee na day tijji lépp lu tëju rek, ne lu tëju lu ne dafa jaaxal ñu ne sama bind da koy tëj. Ku ne xanaa moom mooy li ñu wax léegi rek. War faxali xarsikal xasimi xatti yaa man maxa masaani bil xatti. Nee na mbindam mi yëpp nag li mu bind suñu moom nangu na ko ba yóbbu ko ca aras, ma nga ca kaw aras màcc. Loolu nag da cee jox xisaab na ci, ndax sëñ bi am na fajar goo xam ne bi ñuy julli fajar daa mel ni ko xaw a yéex a génn lool. Bi mu génnee mag ñi xaw a jaaxle ci yéex gee génn. Mu ne xanaa jaaxle ngeen, ñu ko Sàllaa Mbàkke. Mu leen li mu bindoon la suñu borom doon aj ci aras, moom la doon yóbbu ci aras, moo waral yéex a génn gi, waaye aj nañ lépp. Waaw, loolu ca njaarim la. Xabilta lii min asasin li balsasin munabihan fi saaka xaamala sasin. Kon xam naa bu ñu ko toppee rek dañuy gën a sori, waaye sant nañu bu baax a baax. Xam naa suñu àllee woon ñu sofaat ko ci rek. Yàlla nañu ko yàgg a teewe ak Sëñ Tuubaa, te sëñ bi saxal ñu ci mbind mi, ci xasida yi. Waaw, li may wax faral di wax rek, dañu ko la rawoon ci ñett yi la rawee rek, murid bu la raw yii la rawee rek, xasida yi ak liggéey Sëñ Tuubaa ak joxe àddiya.
Koo gis mu rawale ci yooyu la rawee. Tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te xe ñeel na murid bi nga xam ne dafa dëgg ci bëgg ab sëriñam, ba noppi di ko liggéeyal, ba noppi di joxe addiya. Ku la raw rek ci yii nag laa rawee. Yéen yi ci des day mottali rek, yi ci des day mottali. Kon loolu mooy ak murid.